Tolloon na jamono yoo xam ne bi muy doog a dem Europe.
Waaw.
Lu taxoon ngeen ko doon gis, dafa amul woon liggéey quoi.
Dafa am woon liggéey.
Amul woon liggéey.
Léegi dafa am liggéey.
Instant bi dafa am liggéey quoi, mi ngi liggéey ci benn kër. Waaw.
Adji Sarr daa am liggéey instant yi?
Non, mi ngi liggéey fu ñu toll nii.
Lan lay liggéey?
Non, femme ménage nii rek, ci kër la nekk di liggéey, parce que xam na ni taxawaalu bi ak mbacc mbacc gi amul njëriñ. Xam nga ay fen chaque jour nit munu cee dëkk di dund. Ba pare wa xam nga mafia bi mu bokkoon maf ba toj na. Gis na ni affaire yi dematul. Ñi mu daan ñaan ay tata yaa ma jox gerefaas, tata yaa ma jox tissu bi, sama tata diw mooy suma yaay, ñoo ñëpp di ko xëccoo.
Tissu, waaw.
Njëriñ amatul ci moom, moo tax mu wuti njëriñ, moo tax nga gëj a dégg, xam nga, bruit quoi.
Mais Tabaski musaan jot.
Et puis et puis xam nga dafa dem ba nga xam ni bëggatul ñu xam fu mu nekk, moo tax du mën a génn.
Jimbori vidéo Dafa lalu.
Non, am na ñu ko xelal ne ko bëggatuñ mu nit yi di xam moom fa la nekk. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Loolu mooy affaire bi. Comme ça, parce que Adji Sarr nekkul ci Sénégal comme Aline Sitoé Diatta wala dige référence yi fi nekk, ay ñoom Kumba Gawlo ak Viviane, du Adji Sarr.
Vraiment.
Parce que ay Kumba Gawlo, Viviane, ñooñu ay way moo leen boole ci Sénégal. Adji Sarr nag ay fen moo ko boole ci Sénégal, te fen, 100 bisu fen, 100 bisu fen ba 100 bisu xëyu fen, benn gontu dëgg xajul ci moom. Moo tax loolu du dem, doo ko mën a gisaat, parce que dafa am ñu ko jëloon fii, jëndloo ko fasu yaa biir te gublewuñ ko ko. Parce que Adji Sarr mënut a créer boppam lu ay nit créer la woon. Ñi ko créer nag dañ koo talatul.
Tekkam gi amoo yaakaar benn jour rek mu xëy wax?
Dégguloo ma, amul lu muy wax. Li mu doon wax, wax na ko bu yàgg. Ñi koy manipuler askan bi ñoo doon doof, ñoo doon dof bëgg a dofaale askan bi. Léegi nag askan bu yeewu xam nga moo fi nekk. Te ba pare fii da ñoom biñ fi nekkee, dañ daan indi ay fen ba pare ne la far force di nga gëm ay fen. Parce que far force di nga gëm ay fen, xam nga mooy lan?
Mooy.
Dafa réew mi dafa demoon ba nga xam ne boo waxee dëgg ñu tëj la ci kaso bi, boo waxee ay fen ñu bàyyi la ngay dox.
Dëgg la.
Réew mi tolloon na foofu. Bi bu dee bi mu tolloo ci boo waxee dëgg ñu tëj la ci kaso bi, boo waxee ay fen ñu bàyyi la ngay dox, si la Adji Sarr aat ci fenam yooyu.
Moomoo ñu loolu nag.
Mais bu ñu demee dëgg bu ñëwee, képp ku daan dox ci fen, sa affaire dootul dox. Gis nga leen ñëwee, képp ku daan dox ci lëndëmit, sa affaire dootul dem.
Dëgg la.
Abdou, moytul nga lëndëm. Yàlla xëy leer. Parce que booy seet tey bi li lëndëmoon ci suñ bopp, bi muy leer ba léegi, bëri na teg yoo doon gis ñu lay romb ak ñu lay yéem.
Waaw.
Ñooñu ñëpp tey gisatoo leen, parce que gumba am na beneen métier bu dul wër di tëbi teen. Genn wàll gi ñu ngi lijjanti alal juñ fi jël. Genn wàll gi lu ñu leen joxoon ñu wuruj ko. Genn wàll gi suuf. Genn wàll gi leneen ak leneen.
Dëgg la.
Kon defe naa ni génn di wanewu suñ kanam, bala ngaa génn di wanewu da ngay delloo alali jàmbur yi ba pare. Du dëgg?
Doog a wanewu.
Waaw, parce que Adji Sarr kese, Adji Sarr du kaa, du woon kaa. Ñi ko doon jàppale ci ginnaaw, ñooñu ñooy kaa bi. Ñooñu biñ gisoo tey, xam nga dañ doon wax ni Adji Sarr.
Mais ñooñu, est-ce que am na luñ ko musiba ba tax ni tey nekkatul?
Waaw, mais xam nga Adji Sarr moo leen gën demin.
Ah bon?
Waaw, parce que Adji Sarr nii ñu leen di def nii, defuñu ko ko. Adji Sarr dafa dem ba ñun ñu xam ni fenkat la, ñu classé ko comme fenkat rek, comme fenkat yi fi jaaroon.
Mais xam nga ni yow Jimbori, aji leer na ko bu nekkoon ci réew mi nañ ko jàkkaarloog moom, est-ce que nekkul lu mu daw?
Non, mais xam nga tey, Abdou Khoudia, est-ce que xam nga lan mooy lan moo ban firnde laa teg ci Adji Sarr fenkat la?
Waaw. Ban firnde nga ci teg?
Xoola li muy wax noonu, même bu doon dëgg la, Yàlla dafa ni nga indi ji ay seede ba pare. Kon bu ko indee ci penc mi, loolu moo tax ma classé ko fenkat.
Ok.
Ay Adji Sarr bi doon fen ak Kaliphone bi ko doon jàppale ci fen yeeg. Xam nga moom talatu ko.
Kenn déggatu leen.
Xam nga jabaram sax a ko fase barki démb ca France, moom Kaliphone génne bagage yi, xotti yére yi.
Kaliphone dañ ko
Waaw, xanaa yëgoo ko. Xam nga dafa bëgg yére bu xonk mel ne kankurang, yéreem yëpp lañ xottati.
Dañ ko fase xott ay.
Xotti yéreem sànni ko ci biti, yëgoo lool? Mu ñëw di live boppam. Dundam yëpp fas yéenew cee jóg daan dooleem.
Moom ci li muy live noonu ci lay jël di ci yónnee Adji Sarr, xamoo loolu?
Mooy yónnee Aji.
Moom mooy wéef Adji Sarr di ko dundal, moom Kaliphone.
Comme ne nga Aji mi ngi liggéey, femme de ménage la aussi tamit.
Non, waaw, parce que Kaliphone fen yi doxatul, Nabou Dash fen yi doxatul, fen yooyu ñuy fen di dund, fen moo doxatul. Gisoo tey buru yi ñu doon def, xam nañ lu mu yàgg-yàgg wuti liggéey ci tegu. Nabou Dash wuti na liggéey, Adji Sarr wuti na liggéey, parce que ñoom ñooy jigéen yi daax a fen. Du dëgg. Adji Sarr mënatoo koo gisaat parce que li mu doon def dafa jeex.
Est-ce que nekkul bras droit am lañ téye, Abdou Nguer?
Non, xam nga man Xaaral.
Parce que moom sax daal na toog. Jekki wax ci nit ñi ay aji ni ne nee na lii, wax na lii.
Non, xam nga Abdou Nguer du bras droit wu Adji Sarr.
Moo ko daan waxal de, mooy communication.
Xam nga bras droit dafa am. Dunguru am, suq am. Moom suq Adji Sarr la. Bras droit da ngeen di seq benn liggéey, mais du ma fekk ko xam ne li muy def genn wàllu nit ñi yépp ànd ñoo ak moom, ma bëgg a jël loolu muy def saxal ko. Du ma ko def. Parce que dañ naan olof sax danaan la boo demee ci dëkk, fekk dëkk ba yëpp def taati neen, boo deful taati neen yow la ñuy yuuxoo. Mais nga fekk ko xam ni ñi ànd ak moom bëriwul, nga bëgg a saxal li muy wax, bëgg a dëggal kooku te nit ñi dëggaluñ ko.
Waaw, te day waar.
Te waaw, mais moom na sant Adji Sarr nag, ñu bëri nañ sant Adji Sarr de, parce que ci feni Adji Sarr te ci la ñu bëri profitoo am li ñuy am ci ay fen.
Abdou Nguer, est-ce que bu doon tey li mu doon def na ko def? Parce que bii mooy plusieurs fois muy demande liberté provisoire, ñiy bañ.
Non, xam nga man. Moom. Xam nga dootuma ko defati, joo dégg di wax. Moo dégg mag di wax. Bu ma dundee ba génn ci lay wax lay àndal.
Dëgg la.
Fu mu toll nii moom réccu na ko bu yàgg. Waaw.
Ci naka la ko rëccoo?
Xam nga tamit bu fekkee nit day génn di wax.
Procureur laa bëgg a toogal, loolu ay waxam la woon.
Waaw, xam nga tey Abdou Nguer bu dee day génn di wax. Xam nga sénégalais ñoo mënta seetlu rek. Xoola nit buy génn di wax. Daanañ laajte fan la jóge, mu ne diw mii kat ci ñoom diw male la bokk, nga xam ni ñoom ñooñu ay nitu dëgg lañ, nga xam ni kii Ci dëgg dëgg ko tax a jóg.
ci ñii la bokk. Tout à fait, ouais.
Mais ku mu la mës a wax ni kookoo baax, kooku sax ñimewu la génn ni maa baax.
Dëgg la.
Ku mu la mës a wax ni ku baax la, kooku amul fitu taxaw ci kanam askan bi ne ku baax laa. Kon moom, wax dëgg Yàlla, da doon yokk bruit ak yokk coow rek.
Moom aji.
Moom Abdou Nguer.
D'accord.
Adji Sarr moom, bruit moom mat na bruit. Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, xam nga tamit réew mi, bu ñuy compter naan, xam nga ay tey bu ñu doon compter réew mi ci 1 million. Réew mi daanaka matatu ko. Parce que genre googu yëpp dootuñu teg seen tànk ci réew mi, seen carte d'identité mun nga ko sax xotti. Parce que bu dëkk cim réew, dem ba yow réew moomu mënatoo faa teg sa tànk. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp dañ laa war a jël comme exemple di jàng ci yow pour bu keneen ñëwee, bañ a fi nga jaar mu bañ faa jaar ba carte d'identité am dootu ko amal njëriñ. Fu mu toll nii seen carte d'identité bu jeexee duñ ko defarlu si.
Aji bu carte d'identité du renouveler carte
Ku si jeex ñoom ñoo ñëpp duñ ko defarlu si. Ñi wa dëkk cim réew, am fa ndey, am fa baay, am fa ay mbokk. Nga dem ba réew moomu nga ragal ko.
Seen waar de.
And man ma foogoon ni boo tukkee fa nga tukki ngay ragal. Sa réew ngay gën a ñeme. Mais ñoom danoo dem ba réew mi ñu dëkk dañoo ragal réew mi.
Ok, d'accord.
Te ragal réew mi li leen ko indil mooy Lebal waa réew mi loo xam ni yow leer na la da chaque jour da nga naan suñ ma gisee ma dee.
Mooy. Jàpp nañ ni bu ñëwee ñu jàpp leen ñoom.
Kan?
Ñoom.
Ah, nañ fi ñëw ba pare, wax dëgg Yàlla. Nañ ñëw rek. Waaw, man gëw ma ni ñooñu dinañ fi jaara, même bu ñu leen dul woon jàpp sax. Seen kersa ak seen jëf mayu leen pour ñu doxantu.
Jàpp nga ne aji
Parce que seeni jëf moo leen tëj kaso ñoom.
Jàpp nga ne aji kersa mi ci moom, ku daan taxaw naan diw tëddee na ma, diw tëddee na ma, est-ce que
Non, waaw, xam nga Adji Sarr bi muy dugg ci affaire bi, dafa xaw a mel ni ku dof, mais bi ñoom bi régime bee demee, loo dafa yeewu nii.
Waaw, ci Dafa yeewu nii quoi bu régime.
Yeewu na nii de.
Ndax bu doon démb du ko def.
Xam nga tey nit.
Waaw.
Nit ku dof, nit ku yeewul amul. Dafa des si fuñ la yee. Am na ñoo xam dañ leen di ñàpp ñu yeewu. Am na ñoo xam dañuy tas seen yaakaar ñu yeewu. Am na ñoo xam ne liñ doon def mooy jeex ñu yeewu. Xaw ma ban la ci, mais yeewu na nii.
Moom aji.
Dégg ni ko doon faral, da nga leen a déggati.
Déedéet.
Loolu moo ko njëkk a yeewu.
Moom sax kenn dégg.
Kum ci yoroon numéro téléphone am boleke nga ko, parce que xam nga ne amul njëriñ. Amul benn njëriñ, benn njëriñ amu ko.
Moom aji.
Ah, amul njëriñ de.
Waaw.
Ñàkk fayda ba mel ni def kaay cox. Boo ko bëggee gis, jàppal Adji Sarr yow tam.
D'accord.
Oui.
D'accord Djibory, loolu mënuñ ci woon.
Yàlla def la am nga am solo ngay fen ba ñàkk solo.
Nga am solo. Waaw.
Waxal rek yow tam.
Doy na waar de, doy na waar de.
Ñàkk solo moom boo ko bëggee def.